Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni mbégte lee doon ci ñun saa su ne janoo ak yéen ngir amal leen ay jotaay waxtaan yu soxal tolluwaay réew mi, ànd kook doomi réew yi ràññeeku ci seen xam-xam ama ci seen taxawaay. Waaye laata ñuy xuus ci biir waxtaan wi, dalal gan gu màgg gi nga xamante ni moom la ñu dalal tey, dañuy nuyu kilifa diine ci réew mi, nuyu kilifa aada yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñu ne ci xat-xat. Am na suñuy mbokk jullit yu julli tey, ñu ngi leen di ndokkeel. Amma majorité bi ëllëg la ñuy julli, waaye lu mu ci mën a doon, déwénati ci ñëpp, di baaluwaat ak ñëpp encore une fois, di am mbégte nag di ko dalal ndax kër gi kërama. C'est un homme politique ràññeeku vraiment ci Assemblée nationale ci jaar-jaaram. Ama tey nag waxtaan wi xëy na dinañ revenir en détail sur beaucoup de sujets yi nga xamante ni expérience am ama dina servir askan wi. Ki may bëgg wax nag mooy doyen Doudou Wade, nekk ancien parlementaire. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte di la dalal fii sur Sénégal 7.
Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu, nuyu bu tedd ci bésu tey bi nga xam ne démb doon Arafat, tey mu nekk bésu it ci ñenn ci réewu àdduna bi. Ñu ciy profité ci moment yu mel ni bi ñu Yàlla mayee ñu fekkee Arafatu daaw, fekkee bi ren, am yaakaar ne dinañu fekke Tabaski, fekkewaat yeneen.
Amin.
Di nuyu umma Sénégal, umma islaamu Sénégal yëpp, di ci jiital ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu nekk ci ñu kanam te ñu doyloo leen it, da xalif général des Tidianes Cheikh Mouhamadul Mansour, sëñ Mbaye Sy Mansour, sëñ Muntaxa, sëñ Lamine Laay, ak bépp jullit boo suma xarit sëñ Maay Ñas, ak bépp jullit boo xam ne rek jiite nga benn kuréelu diine ci àdduna bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, may leen wér te continuer di leen teg ci yoon wi nga xam ne moom la leen seen waajur yi bàyyi woon te ñi nekk ci. Ñu ngi leen ci ñaan Yàlla seen kàddu di jóg ci kaw. Yàlla nañ ko dégg.
Amiin.
Yàlla nañ ko jëfe. Yàlla na Yàlla nangu te barkeel ko. Di nuyu nag waa Sénégal yëpp, di leen baalu ax.
Jërëjëf.
Di baalu ñëpp ax. Di baalu ñëpp ax.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi la koy delloo, kilifa gi. Fàttewuñu waa jàngu bi, ndax xam nga ni fan yi ñu génn ci Pentecôte, pèlerinage fële ca Popenguine marial bi. Donc bàyyi nu kenn. Mu mel ni nag, kilifa gi, tomb bu njëkk bi ñeel na li mujj ci actualité bi, ndax ñu ngi ñuy jox xibaar comme quoi que ni Cheikh Bara Ndiaye n'a pas déféré à sa convocation, estimant que son immunité parlementaire devait d'abord être levée. Le procureur de la République, Ibrahima Ndoye, a donné instruction à la section de recherche de la gendarmerie de procéder à son arrestation si il est localisé. Kon ci tënk rek, yéen ñu ñuy seetaan, Cheikh Bara Ndiaye, convocation bi nga xamante ne tey waroon na dem wuyu ji, demul. Procureur nag Ibrahima Ndoye nag xamal na nag takk der yi ne fu mu mën a nekk, buñ ko localiser, nañ ko teg loxo. Alors doyen Doudou Ndoye, ancien parlementaire, kii ñi bëgg a teg loxo ni ab député la, nga doonoon député, débat posé wu na ci immunité parlementaire am ci circonstances yi ñu nekkee nii. Alors comment comprendre cette situation bi nga xamante ne tey moom la Cheikh Bara nekk ak teg loxo gi nga ko bëgg a teg loxo te demul wuyu ji nag?
Waaw, yaa Moussa, xam nga dafa nekk loo xam ne lii ñi si wax bari nañu, mais jàng ko ak xam ko ak dund ko dafa baax. Sinon nga wax loo xamul. Démb bi ñu koy bëgg a jàpp, dama am position bu ma waxoon, mais li nga ma wax léegi ne convoqué nañ ko, jox ko convocation, demul, bu ñu di ko wër, daf ma jox beneen position buy wëteeg bu démb.
Waaw, léegi lu doonoon sa position démb, nga fàttali ko.
Waaw, moo tax ma bëgg la wax parce que Parce que yoon dafa wax ne député kenn mënu ko seet, kenn mënu ko rechercher.
Allez-y, waaw.
Wolof bi nag dina jafe parce que rechercher ak chercher du benn. Booy seet sa bagage di ko seetaat ak chercher quelqu'un ak le rechercher di ko wër, ci point de vue droit pénal du benn. Kenn waru ko laaj, kenn waru ko jàpp, kenn waru ko tëj.
Kenn waru ko atte lu dul ci flagrant délit. Xanaa ngoonte kooku protégé nañ ko gannaaw flagrant délit. Bu dul loolu, bu dee flagrant délit, mën nañ ko jàpp. Mais boo ko bëggee jàpp nag ci loolu, il faut nga dem ñu lever immunité parlementaire am. Te problème immunité parlementaire ci fan yi passé, at yi passé, mësuma ci d'accord ci benn, parce que bu ci nekk dafa am vice de forme boo xam ne bii du tax ñu wekk député bi ni ko loi bi tëddee. Ousmane Ngom, defe naa Ousmane Ngom, Balde ak Omar Sarr, defe naa seen levée d'immunité baaxul, parce que benn dossier la. Kenn mënul boo ne levée immunitaire ñetti nit ci benn dossier. Xam nga loolu la koy won. Farba Ngom am na ñaari levée immunité parlementaire yu bokkul. Xanaa yu atte nañ tey ngoonte bon, comme mënuñu boole ñaari levée ba ñaari levée immunité par moo war a am ci benn nit, parce que ñaari délai yi bokkul wala ñaari woote yi bokkul, ngoonte mënoo boole ñett. Bu Farba Senghor dama ko bu Farba Ngom dama ko contesté. Démb lan moo xew? Bara Ndiaye dafa jóge këram, bàyyi njabootam, sol ay yéreem, sañse, ñëw pour ñëw ci xew assemblée. Dañ ko war a protéger ci yoon wi. Bu rombee alkaati boo xam ne bii dafa moom dafa war a yeex te ñu branché circulation bi awul yoon, war na ko mën a ñaan kooku xàllal ko ñoon pour mu dem. Dañ lay wax nañ ko assister, mais ñoom dañuy ñëw pour jàpp si ko ci biir assemblée bi. Ñi ko doon jàppati, ñi ko doon jàpp si, kenn xàmmewu leen. Mënoo xàmmee ne policier lañu wala douanier la, du dëgg. Ñu ñëw en civil bëgg ko jàpp ci biir assemblée bi, day indi ay jafe-jafe, day indi coow te du ko jar.
Looloo fa mujj am sax ba dañ ko rawale ci biir.
Waaw, très bien. Léegi bu ñu duggoon ci biir nag di ko fa fekk 130 députés yu far nekk ci tension bi ñu nekk ci point de vue électrique, nga bëgg a jël seen kilifa ci foofu, lan moo fa mën a am? Mën na am xeex. Xeex boobu bu ñu amee ñetti policiers yooyu mënuñu ko gañe, mën nañ leen gaañ, mais mën nañu xaawi seen sutura. Am na ci dëkk dañu jël alkaati yi wala gendarme ya ko doon def, summi leen, génne leen, ñu génne yaramu neen. Loolu day tax kenn du wat force de l'ordre. Force de l'ordre boo koy commandé, da nga koy commandé ci ay amanam yu baax yu taxaw, dimbali ko, jàppale ko pour que mu mën a def liggéeyam ci lu gaaw. Moo tax d'accord moon ci jàpp boobu ñu ko bëggoon jàpp foofu pour yóbbu ko. Moo tax ñu convoqué ko. Waaye est-ce que convocation bi gënuloon yomb? Moo gënoon yomb de.
Logiquement.
Ah déet, parce que moom dañu mujjee. Dañuy nangu day bu ñuy avancé nag du ñu dem di wax, dañuy avancé. Mooy loolu baaxul. Parce que lañ doon amuñu ko. Mais def nañu convocation bu normal. Convocation, dama la ci yëgal benn affaire.
Loolu ñu ci yëg.
Personne. Amul benn député bu am sañ-sañu ñu ne nañ woo nañ la pour déglu la ci nangam. Mën nañ ko pour information. Mën nañ laaj pour laaj ko. Mais kenn laaju ko pour ko, kenn giiñoo ko dara. Bu fekkee ne loolu convocation bi noonu la demee, moom amul sañ-sañu bañ. Il faut déférer à la convocation de la police. Ngay avocat ak loo mënti doon ci réew mi, dañ la buñ la woowee da nga war a wuy ji. Bu fekkee convocation bi matal na kala woo, ndax mat na, mën na la woo fa mu la woowee, ndax foofu mën nañ la fa woo, ban waxtu la la woo. Ñett yooyu buñ ko boolee da nga war a dem wuy ji. Ngoonte buñ ko woowee ne di wuy ji, ñu uti ko fi mu nekk ne il est recherché. Ki ko recherché nee na buñ ko jàppee, bu ñu ko gisee, nañu ko indil.
Waaw, le procureur Ibrahima Ndoye. Waaw. Recherché leen ma ko, localiser ko.
Non, procureur Procureur la rek.
ko indi. Ah ok.
Waaw, procureur jarul ñu dem ci turé yi, procureur rek. Ak ku mënti doon. Parce que procureur mën nañ ko changer tey ci ngoon. Buñ ko changer woon, keneen kon ki fa ñëw daf koy continuer. Donc je passe. Donc loolu mooy problème bi nga xam ne bees na. Député yi nañu xam ne député, immunité parlementaire dañ ko aar, dañ ko aare pour li mu nekk représentant du peuple. Moom moo yore làmmiñu peuple bi. Peuple nag kenn du téye làmmiñam.
Loolu moo tax ñu utal leen immunité pour permettre leen ñu leen si liggéey normalement.
Ok, il faut que ñu delluwaat ci benn fait tamit, fàttali ko askan wi ñu ñuy seetaan, ndax ñu bëri ngi bëgg comprendre lan la Bara Ndiaye def, lan moo tax ñu bëgg a jàpp, lan moo tax ñu bëgg a teg loxo. C'est le ministre des Finances Cheikh Diba qui a porté plainte contre Cheikh Bara Ndiaye. Donc noonu la xibaar yi bëri wala xibaar yi ñu ci am noonu leen ko yëgee, donte yeneen naataango yi tamit ñu ngi indiquer que le procureur de la République s'était auto-saisi, mais il s'agit bien de la plainte déposée par Cheikh Diba, parce que aussi bu nu arrière cassette yi déglu Cheikh Bara Ndiaye, am na ay kaddu yu mu teg ci ndoddu Cheikh Diba, mu mel ni ay tuuma la ci wàllu alal, ci wàllu koppar, dem ba présenter Cheikh Diba comme borom alal, un milliardaire.
Xam nga loolu d'abord ñàkk xam sa métier ak ñàkk xam sa loi moo tax mu def ko. Ñàkk xam-xam. Mënoon na ko def, wax ko te kenn du ko topp. Te ka mu koy waxal la. Bu jógoon dem ci tribunal ba, wax ne Cheikh Diba de lii ak lii ak lii la denc, lii ak lii la def ci loo xam ne li jekkul ci gouvernance financière bu réew mi, booba temps dafay doxal yoon. Xamul tax boo demee ci code de transparence, xam nga léegi jënd nga assemblée de ngoonte moom assemblée depuis bi dafa nekk du loolu rek la war a xam. Code de transparence bi dafa ko wax ne ko yow député bi, yow l'élu ak yow agent de l'État, boo gisee loo xam ne ci gouvernance politique, économique et financière, loo xam ne wàllu yoon te yow nga yëg ko, yow ñu ne da nga war a dem ci ki nga xam ne moo yor tribunal bi, nga wax ko ko. Boo ko defee te xam ko yow te defuloo ko, yow dañ lay poursuivre. Comme amoon na sañ-sañu wax ko, na dem wax ko fañ ko war a waxee, bu fekkee ne am na lu mu tënk ne loola def. Mais bari na ñoo xam ne ci réew mi bu ñu commencé lii, li ñu commencé nii, bu ko premier procureur commencé nii, bu ko commencé nii, topp ko nii, weer wu nekk dina jàpp 1000 personnes. Waaw, parce que toujours ñu sosal nit te ñuy sosal nit du ñu am ci lu ñu téye. Donc moom amoon na sañ-sañi def ko, mais dafa doon dem fañ ko war a defee mu def ko. Ngoonte moom bu ko defee te amul preuve yooyu, wala mu ñu jox ko preuve yoo xam ne dañ ko nax, wala ñu woo ko waxloo ko loo xam ne dañ ko nax waxloo ko ko, bu boobaa mook procureur, man nag xamul tax ñu woo ko.
Ok, di fàttali tamit banque bi nga xamante ni impliqué wu na ci ay révélation yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye def na ko, mu di Ecobank, apporté nañ ab démenti formel, parce que duñu gis benn relevé de compte bancaire daanaka ñuy askanale ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diba ay koppar yu yaatu yu bëri ak ay jegeñaaleem yi nga xamante ni tamit jege nañ ko. Ku ci mel ni ku ñuy tudd Adama Thiam génn na daal di weddi ba mu set wecc li nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a teg ci ndoddu Cheikh Diba. Fonctionnaire milliardaire, honorable Doudou Wade, souvent dafa nekk loo xamante ni dafay ñëw ci actualité bi ci ay kàddu Cheikh Bara. Tey ñu ne Matar Cissé, bu subaa ñu ne ki nga xamante ni mooy Amadou Ba, tey ñu présenté Cheikh Diba comme fonctionnaire milliardaire. Noo jàngatee loolu?
Ñàkk xam métier ak ñàkk xam ni ñu ko jox ak ñàkk xam li muy liggéey. Wax naa ne yoon may na ko moom code de transparence bi ñu voté en 2012 te Mimi Touré indi ko ci biir assemblée bi te ñu adopté ko. Mu nekk loo xam ne li code UEMOA la. UEMOA sax daf koy protéger loolu. Mënoon na jël dem waxi ko fañ ko waxee ngoonte kenn du ko woo. Ngoonte sax Cheikh Diba du yëg, dañuy jël di ko topp, di ko topp comme ni nga ko toppee ba jàpp ko. Donc loolu il faut mu leer ci bopp ni milliardaire ak am xaalis. Milliardaire tey la tollu nii rek bi ñuy jënde xar 1 million ak 500 000 ak 400 000 ak 800 000. Il y a 80 ans, fii ci Ndakaaru fii jënd nañ fi xar wu rëy rëy bi gën a mag, imam béré ko 150 francs la jaroon. Ngoonte xaalis bi tur wu rëy wi taxul xaalis bi rëy, parce que la mu mën a jar rek moom ngay seet tey. Xar mën na jar loolu. Te bu njëkk ba boo defee woon 800 francs dem màkk dellu si, léegi nag léegi 5 millions la. Loolu fekk ngeen ko. Donc loolu amul importance. Li am importance mooy député boo demee bay représenter réew mi di leen waxal, da ngay wax loo xam te du lu ñuy xëy tari, dañ koy jàng, da nga koy nekk.
Député am na ci assemblée bi 90 mandat, 10 mandat, te xamul fonds politique ak fonds spéciaux ak caisse noire, xàmmeewu ko. Xàmmeewul sax projet de loi ak proposition. Parce que dañuy defee ne ñëw wax la ak wax lu la neex ak saaga ku la neex ak ku la neex. Mais ku ko def nag nii procureur commencé, ñu bari dinañ ci dem. Wax naa ne dinañ ci jàpp 1000 personnes ci benn weer.
Ok, ñu wéyalee waxtaan wi. Yéen ñuy doog a dabe, ñu ngi leen di nuyu. Vous êtes sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Ñuy dalal gan gu màgg nag di honorable Doudou Wade. Beneen xibaar gi nu am ci bésu tey ji, dañ ko doon seet waaye mujj nañ ko teg loxo. Kooku nag di Azoura Fall. Waaye nag ki ñuy wax Mouhamed Sonko tamit ñu ngi ko doon seet, waaye xibaar gi ñu am mooy ki ñuy wax Azoura Fall moom nag teg nañ ko loxo. Ki ko teg loxo nag moom mooy la.